Moom la. Moom nee na dagg sa kawar ba nga xam ne day saamandaay nel du mooy coupe cheveux.
Nee na coupe la bëgg, waaw.
Salaam xoolal ñu Jigéen ju watu.
Def tent.
Loolu la bëgg.
Jigéen ju watu kooku doon ko daan muslu.
Ndeysaan.
Démb ak barki démb.
Papa, yeggaleel.
Wateef gan daan kii ba kii nga xam ne daan nañ ko xool mooy gune gu luubu gu luuxu goo xam ne ab Ado.
Waxuñu ndel de. Waxuñu ndel de. Na ngay watu ko.
Nga wax.
Tent ko, loolu la wax, moom la bëgg.
Waaw, du may, mais wat la rek.
Chaîne, waaw.
Wat la rek, wateef la.
Waaw.
Wat ba amatoo loo jàpp sa kawar, loolu xam nga ab nel la.
Tent ko, waaw.
Gune gu luuxoo luuxu moom nañ ko daan def. Gune goo xam ne day tëtëlu doon ab ado di génn di commencé ñamantu.
Waaw, ak lan?
Ñu koy jàpp di ko kaani di nga ak di kii di ko wat di kii muy bañ a musóoru ndax mu rus. Dootu mën a génn ci moromam. Mais moom nee na la mu bëgg mooy jigéen joo xam ne daal day dagg kawaram daa koy coupe. Nee na xaw ma lan senet.
Waaw, takk
Waaw, chaînette, chaînette.
Senet fu muy ne?
Ci ndigg wala ci tànk.
Ndigg
Waaw, nee na yooyu la bëgg.
Mais tànk bi moom c'est autre chose.
Ah.
Tànk bi moom c'est autre chose.
Beneen signe la, mais bon, dafa laaj fu muy nekk.
Boo xamante ne boobu baaxul.
Waaw, non, mais dafa laaj fu muy nekk ñu wax.
Ñu koy takk ci Ba kooku baaxul.
Tànk, waaw. Baaxul, am na dëkk yoo xam ne baaxul. Du dëkk sax dañ ci seetaan reportage teg ko.
Te am na góor sax yu ko bëggul.
Waaw.
Am na yenn dëkk yi.
Góor
Pays Scandinave yi, boo fa demee, ñi takk chaîne.
Waaw.
Mooy jigéen ñi nga xamante ne ay lesbiennes lañ ak ay.
Scandinavie.
Ak ay, waaw.
Ak ñiy jaay.
Scandinavie mooy maanaam Suède ak dëkk yi sedd yooyu noonu.
Scandinavie la wax.
Ak ñiy jaay ak ñiy jaay seen bopp.
Australie ak Russie.
Waaw, nee na Waaw.
Ñi takk
Takk chaîne seen tànk.
Feneen wala ñuy
seen tànk.
Waaw, signe la pour ñoom.
jaay seen bopp.
Waaw, nee na Nee na ak tatouage bu ko
ay cagara.
Ak gànc gànc.
fàtte.
Ah, ki ay gànc na.
Ay gànc lañ, duñ caga.
Mais li mu wax, coach.
Nee na ak tatouage.
fan lañ koy takk, donc ci tànk ak ci ndigg.
Waaw, nee na ak tatouage.
Waaw.
Tatouage.
Waaw, kii de gangster girl la bëgg.
Kii Bakary Banora ak kii nu mu tudd Fermos. Won nan ma mooy jamono yan fi jàppee kooku. Koo xam ne ne ma papa kaay lii faw ndax da ngay liggéey ci métier mi, soo ko deful doo xam. May leen lan la lu ngeen may won nu won koo xam ne daf ko def ca Sakarawa.
La illa.
Billaahi, Fermos sama ko won de.
Ah, nay gisoo ni ma la ko kii.
Fermos moo ma ko woon keroog laa jommi ci këru àdduna.
D'accord, bye.
Ah?
D'accord.
La ilaha illallah sayyidina ay waay lu tax ne ah.
Waaw, suñu génération nag.
Allah. Ah.
Suñu génération, papa, léegi lu nekk ngay gis.
Ba nga téye sa awra wi di ko kii de.
Lu ne lu ne lu ne fi am.
Papa, papa, jàllal foofu.
Lu ne lu ne lu ne fi am. Lu ne.
Moom da nga koy jam ay puso su nga koy def wala.
Xaw ma nu koy defee de.
Ñun xamuñ ci dara. Ñun xamuñ ci dara.
Nga laaj Tata Rama.
Nañ koy defee.
Wala nga laaj Tata Rama, ñun xamuñu dara.
Ñun doo ñu laaj.
Waaw, vas-y.
Voilà, xam nga Prosper, am na loo doon wax tout à l'heure, mooy meilleur yaay ci attention moo góor yi yamuñu.
Xamuñu ci dara.
Am na góor yoo xam ne ñoom ñoo lay jëndal sax yére bi ngay sol, xam nañ yére bu baax.
Mor Isco nee na papa moom nag wax dëgg yàlla Mor la tudd, Mor Isco Meng.
Mu ne?
Continue.
Mor.
Non, vas-y, liiral.
Non, Mor Isco Meng nee na moom wax dëgg yàlla moom dafa bëgg tatouage, nee na sérieux.
Waaye ñoom seen i awra nan koy def.
Waaw, léegi nag li ngay laajte yow, fan la ko wanee? Laajte ko foofu. Fii bu ko fi laajtee, ndax fii kenn wanewul ko fi.
Naa ko laaj.
Waa kay, laajte ko fañ la ko wanee.
Kii moom ko woon.
Mais maintenant Voilà, mais El Hadj Serigne Ba mi ngi ma doon wax tout à l'heure, El Hadj Serigne Ba mi ngi may tooñ tout à l'heure di ma
D'accord, ñu continuer.
Bon waa jubul.
Sophie par exemple, lan lañ la def te xam naa day tooñ.
Xam nga ku mën a nekk Amérique ba léegi.
Mais xam nga lu tax man may miser sur l'homme et la femme? Par exemple, boo leen téye ci jigéen ñi, ma téye ci góor yi, mooy complémentarité bi. Maman, gis nga Prosper sànq wax na ne am na góor yoo xam ne mën nga solu génn, du ñu xam lu bees wala dara. Noonu ngay amee, nee naa la des hommes attentionnés à 100 %. C'est-à-dire gis nga yére bu bees bu amee, jabaram la ci njëkk xalaat. Moo koy jënd indi ko nga sol ko. Boo leen àndee, parfois yére yi ngeen di sol, tissu beeg yeneen ak yeneen moo koy jënd. Ça dépend. Am na ñoo xam ne taluñu ko, pas ils sont pas attentionnés, mais duñu bàyyi xel ci yenn détails yi. Te ñàkk bàyyi xel ci yenn détails yi mooy indi situation actuelle bi ñuy gis. Parce que jigéen fragile bi mu fragile, yaay da nga wax tout à l'heure lu am solo. Gis nga jigéen, ñun ni ñu yàlla bindee, góor bi la ëpp attention ci yow, ëpp la yërmande ci yow, gën la bàyyi xel, moom ngay gën a jox bopp.
Moom ngay gën a jox
Parce que da ngay xam ne gis nga lépp lu la manqué woon. Am na benn aspect bu mës naa ko wax émission, xëy na bàyyi woo leen ci xel. Am na jigéen yoo xam ne lu leen mës a manqué comme affection sax paternelle ci seen àdduna, seen jëkkër moom moo koy complété. Donc yow jigéen day mel ni benn trésor booy yor ci sa loxo di ko ni ñu leen mënee manipuler, noonu ngeen ñu mën a manipuler aussi. Et ça dépend ci ni ngay xamee ki ngay sëyal. Ndax bu fekkee sa soxna dafa am lu ko naqari, wax nga ko, mës nga ko fi wax, groupe de femmes yi, jigéen ñi ñoo fi ne di wax seen naqar. Et ton mari doit être sa meilleur ami. Moo war a njëkk nekk sa confident. Ki nga xamante ni tey balaa nga koy jéggi di wax ak Sophie Gueye wala Safia, moom war nga loo am lu la metti, mu may la kanam boo xam ne di nga ko war a mën a wax. Mooy indi déggoo ma ne la relâchement bi nga xam ne ci xol la.
Doo mës a xam li naqari sa jabar ba mu mel noonu. Communication bi, jegeyante bi, waxtaan bi, parce que nee naa sëy jaamu Yàlla la pour les deux parties. Du benn côté bi kese. Ndax man de bu ma sëyee ba dee dem àjjana, sama borom kër fekk ma fa moom ko gën a. Te pour mu fekk sama fa, faut qu'il soit bien envers les autres, te mu wàccu li ko war ak ay soxnaam ak njabootam. Ma dem si un autre point, à part affaire affection yi nga xam ne am na. Gis nga papa, comportement bi ma doon wax ci góor.
Waaw.
Bëri na góor yoo xamante ni aujourd'hui ñàkk nañ seen soxna.
Waaw.
Comportement bu bon moom moo tax.
Waaw.
Gis nga, jigéen gàtt xel weesul nga am jëkkër ju baax, fontu xëy na ba mu jóge ci say loxo.
Waaw.
Parce que da ngay demaat rek.
Waaw.
Fa ngay demaat aussi.
Xamoo fii
Bu fekkee, voilà, bu fekkee ni yow jikko yu bon yi ci yow la ne, ala kulli al dootul marché waat. Donc yow tamit en tant que jigéen, lenn nga mën a def muy defar sa jikko. Nga wax lu am solo. Xam nga, defar sa jikko bi fi mu amee sens mooy ku góor ki mottali yar bi, complicité bi ngeen di am ba mu war a mën a mottali sa yar. Mooy lan? Lépp lu dëng ci yow mu mën la mën a defaraat, indiwaat la. Booy relâché wu, mu ne la: "Soxna si, melewoo nii de." Waxuma la ay maay sa jëkkër, maay sa borom kër, yow gis nga sa bopp.
Ouais.
Wax ju neex sarax la.
Sans que ta femme change.
Savoir parler à sa femme. Soxna si, buñ ko yuuxoo ci biti sax, mu dugg ci néeg bi, am na nooy wax ak moom. Yuuxu yi ñu koy yuux ci biir kër gi sax du ko saf.
Du ko saf.
Parce que dugg na, couvé nga ko. Le mari moom mooy premier protecteur u soxnaam. Bu amee lu ko naqari ci biti, ñëw ngeen mën a waxtaan, nga dellu si waat ko. Jigéen bon na fi, góor defar ko. Ñaata jigéen ngeen gis ñu génnoon ci biti, maa ngi joxe exemple, di jaay boppam, xëy xëy def yoraat une vie stable, te góor moo ko tegaat ci yoon. Donc relâchement yi, pour mu bañ a am si couple, il faut que mu équilibré ci comportement des deux côtés. Bàyyi xel ci sa soxna ngir sax sa équilibre. Waaw. Fall, ñii gis nga liñ la wax. Ah, xoolal li ñu wane nii ci télé bi.
Ah, ñu ne. Ah.
Man damaa dagg waxtaan gi sax de.
Loolu lan la?
Ma xaaral ma bala lii nga commenté ko balaa may eggal.
Loolu lan la?
Yaa yay tekki lunette ya.
Lan la?
Le
Ah. Man de mu
li nga der.
Waaw, bii bu sew bi la ah.
Bin la waa bin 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 waa.
Waaw.
Mu ne la
Ah.
Bii bu sew bi la.
Waaw.
Dafa rafet, c'est très joli.
Bii bin bin la.
Ma daal, donc lépp li nga xam ne moo am solo ci ñaari waay dencante yi pour relâchement du am, mi ngi ci mi ngi ci comportement bi.
Am na ay fer, jigéen day takk fer. Jigéen day takk fer.
Sophie, bëggoon naa def benn parenthèse par rapport à la tradition. Gis nga, ñun dàq ñu culture. Xam nga, tey bu fekkee da nga ne ñu jigéen day boot doomam, parce que on est dans un pays boo xam ne culture yi dafa différent. Day boot doomam, takk fer.
Waaw.
Nga ne perle bii gàllaaj la.
Doom ju góor, waaw.
Gis nañu jigéen yu ñuy takkal.
Waaw.
Xëy na sax ñun ñi am na ñu ci muccul, parce que c'est la tradition et la culture. Takkal la fer ngir sa ndigg mën a baax, sa dagg mën a baax. Takkal la caq ngir nga mën a am doom mooy baat.
Waaw, waaw.
Ay mag la ñuy waxtaanal.
Ndomboy baat. Waaw, waaw.
Di nga takk fer, perle yi doon gàllaaj ci sa doom bu góor.
Waaw.
Mais ba ñu déggul woon version bi ñu déggul woon mooy kàcci kàcci bii may fit doom.
Waaw. Waaw.
Te aujourd'hui diine ñëw na, aaya ñëw na, beneen culture am na ñoo xam ne seen culture doo takk fer.
Loolu suñ la ko daan wax, Sophie, Sophie, Sophie.
Ay yeneen gàllaaj lañ lay def pour defar seen ngóor a doom. Waaw.